Sànq professeur dafay wax mu ne que xëy na communication dafa baax ci li nga xamante ne mooy ñaari nit. Xëy na sax boo amul, boo waxee ak nit ki dina mën a comprendre lu bari. Xëy na lu mu doon bañ, xëy na sax boo waxtaanee ak moom amaana dina la comprendre ci lu bari, te am na yoo xamante ne dina ko mën a digérer daal. Léegi damay ñëw ci ba tey ci wàllum communication. Bu ñu ñëwee ci biir kër yi, xam nga am na ñoo xamante ne ci kër famille la ñuy sëy, maanaam dañuy nekk xëy na fii Dakar, liggéey moo leen fi indi, waaye ay feet ak tabaski ak korite ak yooyu dañuy dem ci biir dëkk bi, dem julli ji. Alors loolu nag d'habitude dafay ay problème yu bëri, mooy maanaam doom yi bëri nañ, ku nekk ak seen jabar, ñi yor seen jëkkër, waaye bu amee ñëpp dañuy ñëw ci kër famille bi tabaskee foofu. Loolu day indi li nga xamante ne mooy entre wujju yi, surtout ci période du tabaski, fête nga xamante ne ñëpp ay daje, wujju peccorgo yi. Waaw, maa ngi ñëw ci wujju yi, ñi nga xamante ne ñoo bokk jëkkër, wujju peccorgo yi, ñi nga xamante ne rakku jëkkër yeeg seen jabar ak yooyu noonu. Donc ci biir kër gi loolu des fois day indi ay tension, maanaam sañse, ci mbirum sañse bi, ci mbirum xar bi, kii xaram moo ëpp sama xar, wala tey kii lan la fi indi, damay xool, xam nga defante boobu. Donc yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xamante ne mooy créer tension ci biir kër gi.
Xam nga ñun jigéen dañoo yanu lépp ñun. Ñun loo yanu àdduna. Neexul ma neexul, mais ni góor ñi dund, suñu ko doon dund rek problème mën naa bañ a bari. Mais julli ji gii nii ci góor ñi lay xew seen kër yi bu ñu ko xamoon.
Lan bi?
Góor ñu ci bari xamuñu luy xew. Lu ci bari ay détails yu jigéen la yoo xam ne mi ngi ci biir kër, te góor ñi bokk ndey ak baay seeni soxnaa koy defante ci biir kër yi. Ki nga bokkal jëkkër kaala. Ndax tey Pendo mii su nekkee ci kër gii, ci nekkee Dakar gi, sama jëkkër takk ko mu ñaareelam. Man ma nekk dëkk ba ci kër gu mag ga. Bëgg a defanteeg Pendo day mitti. Ndax Pendo mi ngi fii di liggéey. Tarkaala bu tabaski jotee amaana ni maabo ba muy xotti moo koy xotti, xotti ko jëkkëram ba ci poos lay jóge. Poosam. Wala wii laa mu jëndum xaram yóbbaale. Bu demee nag war faa fekk Mbooja Mbaay, Mbooja Mbaay bëgg a yanu mbir mi. Ñun yanu moo ñu sonal, defante, xëppante asib. Gis nga na ma fa def démb laay kenn ko yow sa wujji nooyo kii doo morom fa muy féexloo, doo fa jëre air ngay tawee ko ko buddee ko. Góor ku mu takk dalaa nopp.
Maa la wax lii.
Dëgg la.
Barke Sëriñ Bamba.
Ko mu takk dalaa nopp moo
Dafay takk awam bi nopp ko loolu teg ko ci kër gi. Noonu lay gis keneen takk ko andi ko ci kër gi. Ku mu takk rek andi la ci kër gi. Moo tax nga xam dañoo gàtt xel ñun. Ñun góor yi bari dañ ko def mais duñu xalaat. Parce que gis nga góor bu nee cëpp ci kaw suuf ka ko Yàlla booleel bu noo ci dara.
Dëgg la.
Foo jaar da koy takk.
Dëgg la.
Sëy fu ko Yàlla tudd daf fay am. Te jigéen ñu ci bari seeni problème du xar mi. Pendo mi julli si ci kër gi moo nar a yàq seen julli gi ci erreur.
Maa la ko wax.
Da ngay julli ba 5 heures.
32 yére.
Julli ga mel ni nag léegi dëj la mujj soppeeku.
32 yére.
Ku góor ki am na góor ñoo xam tey Yàlla xam na ne seeni jabar kii jullee fii, kii jullee fee moo leen gënal.
Dëgg la.
Mais duñu am moyen bi. Parce que benn xar kese la ñuy am. Te bu ko Pendo noonu di nga ma jëndal xar, boo jënd di nga jënd xar, nu muy def? Mënta xaaj xar mi.
Dëgg la.
Foo jaar Pendo rek moo ko mën a dimbali dem dëkk ba jullee ji fa.
Ah, te boo demee dëkk bi problème am.
Te léegi nag boo fa demee tey ji nag ñu ne la léegi la nga am yëpp Pendo nga ko jox, te Pendo tam buy dem dafa war a waaj.
Maa la wax.
Te la muy waaj amaana lépp jógewul ci poosam. Jigéen ñu bari ñi ngi réer ci seen jëkkër yi. Pour ñoom li kee di am yëpp ci poos ku góor ki lay doon. Jigéen ñu bari ngi fi di sagal seeni jëkkër. Ana nopp sa waay.
Amour sentimental.
Waaw. Dafa am réeroo yu bari yoo xam ne ñoom ñu ngi ciy réer.
Amour sentimental.
Waaw kay. Te waaw.
Bëgg yërëm.
Waaw. Te dafa am nag loo xam ne dañ ko wax sànq.
Waaw.
Sama yaay ji wax na ko léegi. Lu jar di bàyyi xel la. Gis nga jamono ji ñu toll nii, dafa am jigéen ñoo xam ne ñu ngi ñu yàgg ci kër yi mel ni mbaxalu soleil. Buñ sotti daakaane muy taawee ko rek. Amuñu benn njariñ. Seen jëkkër rek la ñuy xaar, loxo ci poos. Tabaski gii góor li daw naa dawa daw ba fekk ma sama kaw lal, moom fa la tëdd di fa nelaw. Dañuy waxtaan bay nelaw, mu ne ma xar mooy sama problème. Te sama jabar du bouger parce que xam na ni dinaa ko andi. Fu ma ko mën di jëli jee naa ko andi, mu doon ko am jom nag. Bëgg na ko te mënu ko. Te jabar jaa nga fa ni yàcc, te jigéen joo fekk na du liggéey moo fa dàq jàmbat.
C'est ça.
Du la amal njariñ. Loo andi mu yàq, loo ñàkk mu lay bëgg a rey.
Ñoom ñoo tudd cas sociaux.
Waaw kay. Gis nga jigéen kër bu njëkk dañ ne woon na góor dem wuti dëkkal ñu duñu dëkkoo. Loolu moo leen war ñoom. Góor moo ñu war a yor ñun. Mais jamono moo changé.
Ndeysaan.
Di nga gis góor gu am jom lool.
Wallaay.
Dama entré un jour hôpital Diamniadio, sama doom. Ma toog ne gis ndaw si, jëkkër ji dugg di génn, di dugg di génn, mu ne ma damaa tegg natt 200 000.
Mi ngi sama nekk. Mais su ma ko joxee du ko jël. Man ko lu tax? Mu ne ma damaa mës a, mu ne ma may ma tuuti ma woon la, daal di jóg. Daal ne ko diw, yow man ba denc naa 200 000. Te leer na ma ne jeexal nga xaalis. Ndax fii dafa metti, xam naa ne jeexal nga tàkk. Kay jël ko rek nga yeggalee lii. Waaye dina ko téel sa xaalis. Mu ñëw, man ko lu tax mu ne la téel sa xaalis? Mu ne dama ko mosoon a jox xaalis. Ñu joti joti bu ndaw rek ma taal ko.
Waaw.
Nga attaque ko.
Ni ko maa la defal lii.
Mais ku yokk sa
Korog maa la jox xaalis boobu.
Ku yokk sa dépense.
Waa jooju nag, jom jooju moo ko pikiir. Mu ne ko sama doom dina faju te dina génn te sa dërëm du ci def.
Ku yokk sa dépense.
Te loolu ndaw si ko defoon def na ko moom ba fàtte ko, te waa jàng ko téye ci biir xolam. Góor ñëpp duñu benn.
Ku yokk sa dépense yor sa kàddu.
Barke Serigne Bamba, góor ñëpp benn lañ. Am na ñoo xam fii may wax ak yow nii, xorom jigéen du leen ko defal seen biir kër. Parce que ëllëg la ñuy bañ. Maa la defaloon lii la ñuy bañ. Te am na jigéen ñoo xam bu ñu meree ñoo raw sekku kalaasu Mbodja Mbaye gi, dañuy wax rek. Duñ la dencaloon ci àdduna la ko. Am na nag ñoo xamante ni duñ la nëbb, dañuy ñëw wax la. Waaye yow yaa du am xolub yërmande. Dafa am jigéen ñoo xam seen xol yi comme xeer. Pour ñoom lu ñu defal seen jëkkër, lu mu dajale rek da koy takk jéppendoo. Man gis naa jigéen yoo xam day fanaanoo lu mat 15 000 francs wala 20 000 francs, jëkkëram xëy am dépense problème mu junni, mu tëdd ci kaw lalam. Man yenn bu ko jigéen dee sëyee, man boo jamay dinaa tiit trop.
Mais nag doguma la Mbodja, des fois xam nga di nga gis nit am nu mu doxalee, xëy na am na précédent.
Lu lalu ci suuf.
Mais dafa am loo xam ni, dafa am loo xam
Am na lu jiitu loolu. Xam nga am na loo xam ne xëy na dund wala ndaw si dem na ba ñëkk.
Mais dafa am loo xam ni def naa ko vidéo dina jamono ji fi mu toll, ku ci bëgg a topp góor ñi da ngay gaañ. Te dee boo dee deewu ñaaw ngay dee, parce que néew bu ñaaw ngay doon, parce que ci naqar ngay dee. Da ngay dee ba pare caractère, kenn du la ñemee suul, parce que naqar ngay deewee. Dafa am foo xam boo fa tollee góor, il faut ngay doxal yërmande, bàyyi ko ak boppam.
Fënatal.
Mais est-ce que góor yi ñoom ñi ngi doxal yërmande ci?
Non, bokkuñu.
Ah.
Non, bokkuñu.
Yërmande yërmande la.
Non.
Vraiment.
Ah non, xam nga tax bokkuñu?
Waaw.
Non, xam nga tax bokkuñu yaawa.
Waaw, ay ca mën ngeen dugg à tout moment de bu la neexee.
Yërmande si góor sax la war a ëpp.
Topp daal fi ngeen jëm a soriwul.
May ma tuuti rek ma ñëw.
Mais tamit Directrice.
Yërmande, déglu ma rek. Waaw, may ma ñëw.
Non, bàyyi nañ nun nañ wax.
Non, yërmande googu sama may tut naa la ko tojal, ci góor la war a ëpp, ndax ñun danoo matut.
Dëgg la.
Ñun danoo matut ba ñuy jël ñun ñii guddi li ñu naxee dafa bari.
Kan moo matul?
Muur ñu kamaj.
Kan moo matul?
Non, jigéen ci ay waxin. Non, ci ay waxin la wax olof bi nga xam ne ñun dañ koy dund.
Jigéen.
Dëgg la gaa kani ñun bu guddee dañ ñuy muur dem jox ñu góor. Sa yaay yar la ba nga màgg ni léegi war koo mën a jariñ dara, mu jël jox la góor. Mu féete woo la. Ngay am doom muy moom. Nga sa doom jëkka ja sant Faal ngay jur, mu sant Faal. Boo doon tas tey mu ne ba fi samay doom ñit maa leen jur. Ba dem ak loxoy kese ndax mënta romb lool.
sax si faalu Góor la ñu bindee, kon suñu matadi war ñu ko
Waaw kay, léegi nag dafa am yërmande goo xam ne dafa war góor ci néeg, waaye jigéen tam dafa am muus goo xam ni da koo war a am ci borom këram. Jigéen boo xasee ba dugg ci néegu sëy, nekkatoo xale. Il faut nga changer comportement, xool ki nga nekkal ku mu doon.
Waaw.
Xam li mu mën, xam li mu tële.
Ak lu mu mënul.
Waaye nag bu fekkente tam yow da ngaa bëgg a dem ak sa xelum bopp rek ne yow kii dama koy rek, dafa am jigéen ñoo xam ne ni ñuy sëyee bëgguma ko. Communication da nga koy sàkku, waaw.
Zéro.
Yaa ngi dégg, di ko waxtaane, mais en même temps tamit dafa am loo xamante ni moom nga war a mën a taxaw pour këmmkaay sa borom kër. Borom kër da nga koy def ni da nga koy yiir di ko guider.
Mais Mbodja.
Jërëjëf.
Mais nag du góor ñëpp a neex a guider.
Waaw, daanaka foofu.
Foofu laay tënk, mais góor ñi nañu yërëm jigéen ñi. Waaye jigéen ñi tam nañuy góorgóorlu nag, parce que tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi daw, ñu ngi jàppale seeni borom kër, mais dafa féete côté. Am na ñuy def, am na ñu defu tus, faaluñu saala yaay ndeer.
Ayca.
Mais Mbodja.
Professeur.